Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, loolu dina si am solo. Moo ngi noonu, ñu ñëwaat nag si vidéo bu am solo. Gannaaw loolu nag, Conseil constitutionnel daat nañuy tontu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye gannaaw ba mu tasee Assemblée nationale. Du ñàkk dinañ si ñëw si yeneen xibaar gën koo yaatal. Waaye nag D-Média groupe bi nga xam ne nag moom la njiitam di Bougane Gueye Dany, nga xam ne nag ñëpp ràññee nañ ko jamono bi, mayul dara, mën nañ ne gouvernement bu bees bu fi nekk lu ñu teg rek moom nag daan na si xëpp làmmiñam, moom Bougane Gueye Dany. Dinañ si ñëw nag ak télévision bii di télé D-Média Sen TV, nga xam ne nag mën nañ ne jamono bi seen plateau yi, seen émission débat yi ñuy amal yëpp nag mooy débat ngir rek nag ñu mën a gàllankoor gouvernement bu bees bi, nuñ leen mën a faxastale. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne daat nay doy waar loolu ni mel nag. Tey dinañ si ñëw ak ay révélation ana lan moo tax moom Bougane Gueye Dany ak télé bi jamono bi ñu taxaw temm nag rek ngir échec président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko.
Kër dof yi, kër dof yi bëri na étranger léegi de. Kër dof yi daal, sàcc yeeg, fen yi, fenkat yeeg, tappalekat yeeg, nafiq yëpp ñu ngi riir wutali kër dof yi. Waaw, ñu ngay buuxante kër dof yi de. Waaye ñoom lañ war a jàngat seen diggante ak askan wi. Ñoom loolu waroon na leen a doy sëkk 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 lijjanti. Lan moo tax askan wi bañ leen? Lan moo tax askan wi bëggatuñ leen a gis, bëggatuñ leen a dégg, bëggatuñ a dégg seeni kàddu? Ñoom duñ def jàngat ci loolu. Ñoom xanaa xamuñ ne li leen naqari moo ñu neex. Ñoom bu ñu waxee ñu naan askan wi, ñoom bokkuñ ci askan wi. Askan wi ñoom ñoo ci boole seen bopp, mais bokkuñ ci. Peuple bi ñoo ci boole seen bopp, mais bokkuñ ci. Kon ñoom bu fekkee ne kër dof yi rek moom lañ am ci waxukaay ba ñoom ñëpp ñu riir, sàcc yaa ngi kër dof yi, tappalekat yaa ngi kër dof yi, naafiq yaa ngi kër dof yi, fenkat yaa ngi kër dof yi, ñoom ñëpp ñu ngi riir wurali kër dof yi. Ku ci wax da ngay gis kanam gi di sëxër laa wax na xol bu ndax naqara xol bu jeex. Président li mu wax nangam nangam waru ko wax ndax moom lii la président li askan wi bëgg ci la nekk, li askan wi bëgg moom lay wax. Yéen li ngeen bëgg président du ko def, du ko wax. Li askan wi bëgg la président di def, moom lay wax. Loolu ñu neex nag. Li président def nag kum naqari da ngay dem ci beneen réew nga judduwaat fa, sanc foofu nekk fa. Loolu rek la. Kum naqari rek génnal Sénégal nga dem juddu ji ci beneen réew te bàyyi ñu suñu Sénégal gii te ngeen may jàmm nit ñi. Télé bi sax gars yi dañ ko waroon a dañ télé bi man xamul lu muy jëriñ sax. Waaw, télé boo xam ne saa waay ay wax lu dul dëgg rek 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 lañ fay nekkee. Waaye bàyyi leen rek, lay da ngeen son, da ngeen gën a son de, da ngeen bàyyi Diomaye ak Sonko de bu soobee da ngeen leen may jàmm de. Waaw, wala yéen du ngeen am jàmm, da ngeen leen may jàmm, feeg mayu leen leen jàmm du ngeen am jàmm. Waaw, continuer leen ci loolu rek. Koy ci gis rek kanam gaa ngay saxar ndax xol bu jeex. Ay baax na, seen xol jeexagut, yéen seen xol jeexagut de, des na tàkk ci la jëm. Xol yi, seen xol yi ci tàkk jëppir la jëm. Ñoom dañuy opposé lu te xamuñ lan mooy opposant. Opposé boo xam ne yow président premier ministre rek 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 mooy sa programme. Premier président, premier ministre, président, premier ministre. Waaye dara kenn ku ci wax lu jëriñ réew mi ci ñoom amul. Kenn ku ci wax loo xam ne askan wi mën nañ cee jëriñu amul.
Foofu intellectuel moo fa nawul ko. Ñiy toog ci plateau bi, ban intellectuel nga fa gis? Kan ku xam dara kuy wax rek nga xam ne nga mun ne wax ji xaw na yenn tuuti. Man de kenn laa fa gis mooy Fatou Abdou Ndiaye, te xaw ma kañ laa ko gëj seetaan. Waaw, ndaw si di animé émission bi tim dégg naa def na retour nen ne Aïcha ñu ko wax, xaw ma ñooñu moom c'est des kii. Mais gis nga lii buñ ci continuer danañ dem ba xool invité bu équilibré seen débat dootuñ ko am. Duñ ko am. Waa Pastef, dama ne waa Pastef bu seen bopp yi defoon ndox, yenn plateau yi dinañ ciblé bu baax plateau yi ñuy dem, parce que genre télévision yi bàyyi leen ak ñi tollal niveau rek, invité 10 nit ñoo xam ne ñoom ñëpp bokk gis-gis, ñëpp xam nañ ne ñii benn wax la ñuy wax, duñ wax lu am njëriñ. Ay Omar Faye, Leeral askan wi, xawma leen demal askan yi, ay Aliou Sow, ay Bachir Fofana, dégg nga, ay Moussa Niang bu gëm sa bopp, koo xam ne kooku moom télévision bi la jël rek, da nga def ko këram quoi. Maître Tall, nit ko am fulla di nga dem ci télé boobu.
Pastef daal wane na lu bëree bëree bëri, feeñal na lu bëri, ndax xam nga Yérim mi Yàlla may na ko at yu bëri yoo xam ne am na ci expérience ci wàllu communication. Macha Allah, mu am profil, am njàng bay jàngale. Mais problème bi mooy maam boo nekkee ci ay fen ak i sos, ki ne ci dëgg daal di taxaw dëggal boppam, xam ne kenn warul nekk ci dëgg ba pare di wax waxi devant ki nekk ci fen, ak doole ju mu mën a am, ak xam-xam bu mën a am, ak diplôme bu mu mën a am. Position boobu dafa am solo ci Pastef ni mu defaree réew mi ci wàllu woowu. Ndax itam nag bu fekkonte ne dañ naan ku am profil, am ay diplôme, am jaar-jaar, am expérience, gën laa yàgg ci réew mi, tukki réew yu bëri, ah su waxee yow da nga war a nekk complexe, jàpp ne noonu xëy na peut-être y a des non-dits yoo comprendre. Bu doon loolu rek la, kon Pastef du ñu wane fen yi Yérim di fen te teg te am at yu bëri, am expérience, am njàng, am xam-xam. Te xale yi wane ay fenam, wax dëgg Yàlla nag, ay xale la yoo xam ne seen mën naa wax ne ay âge yu jeune lañ yor. Voilà, ñu ci bëri ci ñoom sax seen njàng demewul noonu, mais day wane ne maanaam ay fen ci boppam dadul du tus, ay fen du tus. Ndax fenam yii xale yi di wane, ñëpp xam nañ ne Yérim moo ëpp xam-xam xale yooyu. Mais xam-xam saay na tegu ci dëgg, xam-xam na tegu ci dëgg. Moo tax Pastef wane na lu rëy ci réew mi, loo xam ne nii Cheikh Anta Diop moo ko njëkkoon di wane bu daan def campagne, naan ñii de buñ doon firi ci olof français yi ñu leen di làkk, kon ay yat ngeen di jël topp leen. Donc dañ doon tappale rek, donc créer benn complexe boo xam ne Sénégal bu yàgg ba ñu jàngul ñu ci bëri dañ ko daan am face à ñi nga xam ne ñoo jàngoon. Mais Yérim ak goney Pastef, Yàlla xam na ne combat la boo xam ne ku ko seetlu, non, di nga xamante ne ay fen moom dëgg dëgg dëgg, non, xarañ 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 xarañ, mënoo cee tabaxum réew, waaw.
Waaye saa waay, Pastef kay man ba mu sosoo laa ne lii moom c'est une bonne nouvelle pour le Sénégal quoi, franchement parler. Complexe bi, tappale yi, caay caay yi, wax du dëgg bi, arnaque bi politiciens yi doon def ak oh ba pare mu ñëw yóbbu leen retraite nag, yóbbu retraite analyste politique yi fooy, yóbbu retraite politiciens yi fooy, journaliste yi encagoulé genre Yérim. Yérim man dama yaakaar naa dafa wérati quoi. Yérim buy wax du bàyyi xel waxam ji. Soo ay toog naan buñ may vaar intervalle 10 minutes, yow nga toog wax ne clairement ne Pastef ñaari option moo mën a am: soit ñu gagné combat bi, Sonko nekk candidat, soit Pastef jaar fa tas. Sonko de Pastef mën naa ne gañewul combat boobu bu ñuy wax parce que Sonko nekkul candidat. Nee na Diomaye bu dee mooy candidat, Birame Souleye Diop. Mais lii ban gàcce la? Gàcce dafa gën a rëy lii quoi. Moo tax ma ne la émission bi passé comme ay puso lañ teg ci fauteuil bi fi muy toog, muy ñut ñuti gaan di xulleeku di bouger, mënul toog toog bu normal.